Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yu ñuy seetaan ci Dakar Live TV. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyu ku nekk seen tur ak seen sant, di leen remercier ci qualité bi nga xam ne moom ngeen am ci la plateforme digitale Dakar Live TV. Tey jii nag ci plateau Kabou Danse, comme ni ñu koy defee tous les mardis, jeudi et dimanche, fii ci plateau Kabou Danse dañuy waxtaan ci actualité en général. Waaye tamit du ma ci wéet, dama ci ànd ak ki nga xam ne mooy chroniqueur Jimbori. Jimbori, maa ngi lay nuyu.
Oui Mass, maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan, di ñaan Yàlla ñu dugg ci émission bi ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Chaque émission nag dama daan nuyu ñu bari, mais ñi may nuyu yëpp dama bëgg ñu may ma tey ma wax benn nit rek. Pare ci quoi, parce que kooku dafa nekk nit ku màgg ci man, muy suma doom may jàmme. Dafa amoon anniversaire te tombeek
May chéri délégué Amar.
Tombeek defuñu woon émission, ma koy souhaiter bon anniversaire. di ko ñaanal.
Ah yow Yow bul naan tombe defuñu émission de.
Xam nga.
Bul rafetal de.
Waaw.
Yow tournée médiatique ngay def chaque semaine. Yow di nga wër cinq télé.
Mass, yow yi ngay waxtaane yu bari lool, sa yoon nekku si ko.
Chaque semaine di nga wër cinq télé.
Non. Non, man benn benn.
Cinq télé di nga ko souhaité ko joyeux anniversaire yomb na.
Waaw, xaar ma, xam nga loolu du waxu Mass, respecté ma tuuti. Man benn télé rek laay.
Waay, yow.
Benn télé laay, xaara tuuti ma wax la, xaar ma tuuti. Benn télé laay waxee, DKR 221, xam nga ko.
Cinq télé di nga ko wër.
Déedéet, benn télé laay wax.
Feeling Dakar.
Waa xaara, du ma waxtaane foofu. Léegi, Fii rek laay waxtaane ak foofu.
Feeling Dakar.
Foofu laa nekkoon, DKR 221.
Feeling Dakar.
Fa la ma Feeling Dakar jëlee.
Léegi mais da ngay waxtaan DKR, di waxtaan Feeling Dakar. Di waxtaan Dakar Live, di waxtaan.
Déedéet. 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 Déedéet, émission yi léegi.
De.
Waa xaar.
Alburax ak ñëpp.
Waa xaar. Waa déedéet, Alburax làmb laay def. Te weer ba weer laay def, xaaral tuuti ma wax la.
Yaa ngi bëgg a feeñ.
DKR laay waxtaanee ak Dakar laay, xamoo loolu kon.
Kon baax na léegi. C'est Ok.
Ñaari émission rek laay def. Léegi.
Ok, kon xam naa affaire yi commencé changer.
Waaw, non, léeg-léeg damay sonn, damay wàññi li may def quoi. Te tamit dama yore malade, moom moo tax.
Ah bon.
Léegi nag may jàmme moom, xam nga sama may jàmme la. Wax dëgg Yàlla.
Suñu.
Waaw, non, sama may jàmme la man.
Suñu may jàmme la.
Waaw, non, xaw ma keneen ku ci bokk quoi man.
May jàmme sama jabar la de.
Non, man xaw ma, dama leen a may jabar, yéen a xam loo leen di def ak moom.
Ah.
Man papaam laa, du dëgg. Waaw, ma ñu koy souhaité nag bon anniversaire, di ko ñaanal Yàlla mu am gudd fan ak wér gi yaram ak wér ak wérle, mucc ak muccule, mook délégué Amar yépp, ba Yàlla def xam nga ñuy indi sët, ay sëti sët, barke yonent Yàlla Muhammad. May affaire baa ngi noonu, jëlal dundal nag ba say sët di la jëndal fowukaay ngay foofu. May ñi si des yëpp maa leen ñaan ñu may ma, yow rek laay wax, waaw, jeex na.
Léegi man tamit man ma jël joyeux anniversaire à may jàmme, à ma femme chérie, suñu soxna su baax soosu si muy chérie délégué Amar. Ñoo ngi lay souhaiter longue vie, beaucoup de santé, beaucoup de bonheur, beaucoup de prospérité, parce que yow moom vraiment soxna su baax nga, soxna su mun a muñ nga, parce que délégué Amar moom nekk ak moom il faut nga mun a muñ loolu.
Ah, délégué kon daa am jëkkër.
Délégué gën a sikk ñëpp ci àdduna, yow xam nga délégué yow.
Non, délégué boobu xaw ma si daara.
Ah.
Moo ko gisee sëgg na, nuyu ma nuyu bu sell ni pat.
Ah Ah kon délégué ñemewu la.
ba ma dem. Déedéet, non, délégué daf ma jox cër rek.
Ndeysaan.
Ba pare su ma ko conseillé mu def ko. Su ma ko gisee muy wax, ma ne ko bàyyi lii, mu bàyyi ko.
Mu def ko. Ah. Jimbori, am nga lu jafe ci délégué.
Ah, délégué ne moom, wax dëgg Yàlla, délégué.
Jimbori, li nga am ci délégué.
Waaw.
Amul kenn ku ko am ci délégué.
Délégué. Délégué Pawlish Mbaye, ñooñu ñëpp ku ma si woo ne la nangam laa bëgg, da nga koy def.
Dañ koy def.
Wax dëgg Yàlla, délégué moom.
Tarkala.
Pawlish Mbaye, Viviane, Mia Guissé, ñii ñëpp ku ma si woo ne ko nangam rek mu def.
Yaa ngi bëgg a feeñ de, ak kan?
Waaw, non, ñooñu ñu ma jox cër rek, dañ ma jox cër, abu cubo la, ñoom ñëpp ku ma jox cër rek. Man bëri na ñoo xam ne su ma nee leen bàyyil ñu bàyyi.
Ok.
Loolu la rek quoi.
Maa ngi émission plateau.
Waaw.
Mënuma wuyu téléphone, xam naa après ci kanam.
Non, tey bul wuyu de, dañuy def émission léeg-léeg ngay wuyu téléphone quoi.
Voilà. Munoo ma yàq.
Bii baase gisuloo ko, ma naan la mais Mass Non, xaaral, xaaral.
Hors sujet man. May waxee fi ngay waxee fe.
Déedéet, bii paase da ngay def affaire, ma ne la mais Mass, xam nga.
Loolu bokkul parce que damay génne li nga xam ne moom mooy baax ci thème.
Déedéet, da nga doon nekk ci sa téléphone.
Jimbori, mënoo fexe ba man su ma téyee téléphone bi, li may manipuler mooy intérêt li nga xam ne mooy émission bi, loolu mënoo ko dindi.
Non, téléphone moo sonné. Non, man jéem ma dindi ci yow dara, Mass.
Léegi
Mais dama wax ne bu ñuy émission rek nga déglu ma quoi.
Léegi ñu dem ci kaaw ki nga xam ne mooy Ismaïla Mbaye, nii lay def de, day ruube des fois di jaxase affaire yi.
Mii yaay ruube tey, ku la woo téléphone bul wuyu.
Ñu dem ci Ismaïla Mbaye ak kaaw ki nga
Ñi lay woo ñoom gis nañ la ngay live, ñu continuer di la woo. Ñoom tamit ñàkk nañ, gàtt nañ xel trop ah.
Yow ñoom gis nañ la ngay live de, ñu lay woo.
Waaw, léegi Léegi ñu dem ci kaaw Ismaïla Mbaye ak Mame Ndiaye Savon, parce que gis nañu coow li amoon na.
Waaw rek. Waaw, ayca, waaw.
Ismaïla Mbaye am na loo xam ne génnoon na waxoon ko ki nga xam ne mooy Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon desul ni ni mel. Moom tamit mu taxaw ci riposte bu saf sàpp ci ki nga xam ne mooy Ismaïla Mbaye, dem na ba ne ko bu tax ma toog wax li nga xam ne li nga def France, toj-toj yi nga xam ne def nga ko France. Ismaïla Mbaye nag loolu métti ko ba mu jaral ko mu ñaan njëkk dem ci maam nag ne ko yow sama nit nga, sama xarit nga, waaye léegi sosal bi nga ma sosal pour lan la? Nga naan ma damaa toj France ak am naa lu ma def France ak yooyu yëpp, te voyage bi ñoo ko àndoon, mooy voyage bi Zénith bi nga xam ne mooy Sidi Diop bi. Mame Ndiaye bokkoon na ci li nga xam ne parce que moo nekkoon staru événement bi, Mame Ndiaye Savon. Ismaïla Mbaye daal dans toutes les sauces, chaque jour dañ koy dégg ci ay coow. Est-ce que lii arrangé na Ismaïla Mbaye mu kii Jimbori yi?
Non, xam nga Ismaïla li mu doon def ak beneen waa ji.
Modou Mbaye.
Waaw.
Waaw.
Loolu doon na tax même président da koy soxla, du dëgg? Mais fi mu nekk nii, waxuma du ko soxla de, mais bu doon maay moom du ma fa nekk.
Na da teggi tànkam.
Waaw, parce que li doon tax moom ak waa jooju daal seen duo bi.
Modou Mbaye.
Xam nga, waaw, niñ duo boobu ñu doon def.
Waaw, ñu respecté leen woon lool.
Waaw, ñu respecté la trop, mais le fait que gis nga Maam Ndiaye, Maam Ndiaye la ba pare, Maam Ndiaye dafa am levelu boppam bu muy doxee quoi. Maman Vulgaire am nu muy doxee, mais le fait que boo jógee ci Maman Vulgaire ñëw ci Maam Ndiaye, jóge ci Maam Ndiaye dem ci Maman Vulgaire, ba pare yi ngay wax tamit waxaabulul, man damay jàpp ni yow ana nga daal.
Est-ce que tamit nekkul ay bad buzz ak la, parce que moom nee na moom moo ko tey cokkaas maam, parce que maam dafa dem place am, ñu ne maam nekku fii, mënu ko recevoir.
Du dëgg. Waaw.
Xamul fu muy gisee maam, maam déggatu ko, xamul ci lu mu nekk, maam wooyatu ko, defatu ko dara, mu jaaxle loolu, mu cokkaas ko.
Non, showbiz man damaa defe ne boo ñëwee seet si Maam Ndiaye recevoiru la, loolu doo ko cokkaasee noonu quoi, parce que kenn ku si nekk showbiz, ñun ñii ñëpp kenn ku si nekk am nga sa plateau boo xam ni soo coxotaanee sa morom mu reetaan.
Mais Maam Ndiaye tamit Maam Ndiaye déjà moom liggéey rek lay def tamit.
Du dëgg. Comme ça quoi. Waaw, non, xam nga Maam Ndiaye, xam nga
temps bu bëri ah. Maam dafa néew temps de.
Ok, xam nga Maam Ndiaye tamit Maam Ndiaye Ok, xam nga Maam Ndiaye tamit mi ngi live chaque fois di jaay.
Maam soo ko bëggee mere ko ci liggéeyam. Wallaay.
Mais gis nga Maam Ndiaye, su ma bokkoon ci staffam, live yi, communication bi dama koy changer. Te tereewul mu jaay.
Pourtant changé na de.
Non, communication bi tey Maam Ndiaye war na mun a ñëw teg marchandise bi ba pare, seet lu xam ni askan bi da kaa soxla. Waxuma mu toog ci en 100% de, mu mel ni ku koy waxtaane jaay jaayam.
Ah mais maam
Le fait que yow nit dugg si bu live am muy weranteeg yow di teesante, bu doon maay moom, non, dama ne bu dee man maa géré, xam nga géré wu ma communication.
Waaw.
Bu doon maa géré communication, du ma may kenn mu dugg fa di teesanteeg moom.
Waaw, léegi ma xamal la lenn.
Waaw.
Maam Ndiaye Savon, li nga wax nii moom noonu lay def. Barki Demba Ndiaye, coow Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne mooy Boury Bathily, am na taxawaay bu rafet ci Boury Bathily, parce que jigéen la tamit, day soutenir moroomu jigéenam. Te gis nga violence conjugale dafa bëri, mu taxaw taxawaay bu rafet ci Boury, parce que Boury tamit xaaral ma terminer.
C'est que xoola, Waaw, demal.
Boury seeti na ko place am. Boury dooleel na Maam Ndiaye.
Waaw.
Maam Ndiaye buy taxaw, buy jël part wala buy am nu muy taxawee, Boury la war a faral.
Waaw.
Mu taxaw taxawaay bu rafet ci Boury.
Waaw.
Kon ba pare nag, ba mu paree ci loolu, jaay jaayam.
Waaw.
Jaay
Léegi loolu mu def. Waaw, xam nga loolu mu def.
Waaw.
Baax na trop, mais le fait que dugal nit muy teesante rek, man bu doon man la man.
Ah.
Ci communication nii, xam nga Maam Ndiaye bu njëkk ba.
Daa war a dépasser loolu.
Waaw, da kaa war a dépasser parce que problème bu mu am looloo ko ko indil.
Looloo ko ko indil, wax nga dëgg.
Léegi dafa bëgg communication.
Waaye nag Jimbori, est-ce que xam nga ne Mame Ndiaye léegi, elle est tellement intelligente en termes de communication.
Waaw. Waaw, dëgg la. Dëgg la, xoola, dëgg la, mais dama ne communication bi, Maam Ndiaye problème bu mu am rek, nit dugg ci live am di teesante moo ko yóbbee, wala muy foog nit ay noonam jël ko yokkal ko ko, du dëgg?
Ok.
Mais comme ni mu dugalee buri wax, bu doon maay moom sax jaay loolu laay def. Bàyyi werante bi, parce que gis nga dugal bi mu dugal waa ji di werante tuuti rek, ay noonam mën nañ koo jël exploité ko, xas ko ci.
Mais yow Mais tamit noo bëgg Mame Ndiaye def du fait que ne Ismaïla Mbaye taalal na ko live, cokkaas na ko, da nga bëgg Mame Ndiaye noppi ci loolu?
Du dëgg. Non, Maam Ndiaye dafa Xam nga Ismaïla li muy def noonu, bu dee dafa bëgg a see changer méthode bu bees, arrangé na Ismaïla, mais li Maam Ndiaye di def arrangé wul Maam Ndiaye.
Bàyyi ko Yàlla.
Gis nga affaire nan la tudd, Buri Bàccili, nee nga ñu bëri dañoo jàppale Buri, Du noonu. Ñu bëri jàppale wuñ Balla Gaye. Yi nga nit balaa nga koy jàppale da ngay xam problème bi nan la ba pare. Buri jàmbaar la de, jigéen la, mais Balla Gaye ñu bëree nga koy tooñ. Parce que ñu bëri xamuñu luñ jote, xamuñu ko quoi.
Xamuñu ko de, wax nga dëgg de wallaay.
Ñu bëri xamuñu. Ba pare jigéen ñi léegi maas lu ëpp ci coowal couple yi, financement lay doon. Lu si ëpp laa wax de, waxuma ne ñoom loolu moo leen jotale de. Nga jox sa jabar ay millions, nga jekki-jekki gisatoo dara, day jeexal xol. Parce que buri mi ngi wax benn wax boo xam ne ñiy attaqué Balla Gaye yépp bàyyiwuñ ci xel. C'est que benn affaire moom dañ ko see war a jàngat. Pourquoi buri mooy ci live bi def ko ndey ak baay bañ a pay, mel ni bu fayee ñu dóor ko. Xam nga moom dafa gis sa waay bi ñëw rek mu taal live, ñu ne ko fayal live bi, mu bañ, mooy ci live bi. Comprendre nga li ma la wax? Kon léegi li tax mu mooy ci live bi dara la, mais dégguloo oto bi sax bu ko neexee mu yóbbaale ko. Kon Balla ma ngay financé de, du noonu. Nit ñi nag tey am na wax yoo xam ni bu ma ko waxee day nduru leneen. Buri bàcc li tey dama lay jox benn exemple, ñu ngi ci Maam Ndiaye ba tey de.
Waaw.
Buñ doon jël sëy, sëy bu doonoon nit ñu koy dénkaane, yaa ngi dégg?
Waaw.
Buri mënees na ko koo dénk, ndax Yàlla dogal na ci moom ba mu toogee ci Balla ba tey jógut, du dëgg. Kon moom ñi koy yedd ñu bëri ci internet bi, buri moo leen gën a mën a nekk maître sëy, ñooñu di ko conseiller. Parce que bari na ñu koy conseiller, suñu defoon ni buri toog seen sëy yi, du dëgg. Ci gis nga nit léeg-léeg say mbir dina lijjantiku maas ci ki lay conseiller. Ki lay conseiller ngay xool ba xam lim lay conseiller moom defoon na ko ak li nga nekk rek nga xam sa bopp.
Ok.
Kon buri na téye sëyam, na téye sëyam. Balla Gaye laa wax de, suñu nettalee affaire bi carrément ñu bëri dañuy tooñ Balla, télé yeeg ñëpp ñu ngi xas Balla Gaye. Te xamuñu cas bi nu mu demee. Vraiment man dama doon bëgg dara bu xewee nit ñi gëstuwaat ko bu baax.
Ok.
Parce que dal bi ñuy dal ci kaw Balla day mel ni Balla moom nit ku bon la daal.
Ok.
Comprendre nga li mu la
Pour ñu bañ a indi beneen pour ñu bañ a indi beneen thème ci thème bi nga xam ne moom lañ génne, muy kaawu Mame Ndiaye Savon bi nga xam ne man gis naa maturité tamit Jimbori. Gis naa soppeeku maturité.
Bu Mame Ndiaye.
Ak dal, buy wax sax, buy xuloo sax, da ngay ànd, da ngay gis maam léegi.
Non, xulootul léegi sax.
Xulootul.
Parce que barki dem ni mu def ak fu.
Ci ànd ak élégance. Léegi maam yuuxootul, Maam Ndiaye jugatul.
Non, waxeetul ak xol.
Waxeetul ak xol.
Comprendre nga li mu la
ànd ak xelam di wax li nga xam ne nit mun na ko dégg.
Non, mais ba tey ma wax la Ba tey ma wax la maas.
apprécier tamit. Waaw.
Communication, xam nga fas lu mu daw daw du tere ñu yokk ko yar. Ba tey communication, xanaa am loo Maam Ndiaye li muy xëy di jaay noonu mën na kaa am saa mu jaay.
Ok.
Bu defee communication, parce que xam nga tey nañ waxante li fi nekk, communication am daal li ko si Yàlla may bariwul ñu ko may.
Ok.
Kon man bu fekkee damaa dem ba Yàlla may ma communication boo xam ne ñu ko am bariwul, yaa ngi dégg, te léeg-léeg ñu fay woykat ay milliards pour mu waxal leen nangam, yow Yàlla dem ba may la lool te àndoog guitare, àndoog marimba, àndoog sabar, may Yàlla la, du dëgg. Su fekkee man la du ku jóg rek ma dugal la foofu di weranteeg yow, du ma ko def. Ni mu def noonu dara xew mu ñëw waxtaane ko, wax ci xalaatam, wax ci nangam ak nangam, yeete ci, c'est bon. Mais man bu doon man la, man ma gérer communication, amul kenn ku xam ne déeti nga dugg ci communication ngeen werante. Xanaa nga dugg ñu wax ci wàllum jaay bi, bu ñu paree nga coupé. Mais pas yaa ma ni munoon naa la yaa ma sosal. Xam nga maam dafa war a dépasser loolu. Parce que tey bu nit di teg di jaay di fecc di ambiance, Maam Ndiaye moo ko fi njëkk a def. Bu demee ba ay xale fekk ci ko si, xoola dafa war a dépasser foofu, yéeg beneen level. Gisoo léeg-léeg da ngay gis tey jii da ngay gis ma naan maas sama booy la, maas sama booy la. Léegi ma nekk ci yow rek maas, ma dem ba tabaski, ma dem ba tabaski fekk ma ci yow, korite fekk ma ci yow, ngénte fekk ma ci yow, bu yàggee maay booy bi di.
Ok.
Nit ki da ngay dépasser loo créer, da ngay jóge foofu yéeg beneen affaire bu bokkul ak li nga nekkoon. Parce que tey xale yépp Maam Ndiaye la ñuy roy, mais maam tamit na wanewaat beneen jéegowaat pour xale yéegaat level boobu fekkaat ko ci ba mu des dugal ay nit ñuy werante. Waxuma ni bu mu dugal waa ji Ismaïla Mbaye, mais maam moo dépassé loolu mu doon def.
Man pour man, parce que léeg-léeg mun na dugal nit, su yàgg naa dugal nit di foo rek, ñu exploité loolu, mu am ci problème bu rëy. Da daan foog nit nii sax, gars yi dem jàppale ki muy fowal, indil ko ci problème boo xam ne day dem ba moom affaire bi daf koy jaaxal. Barki démb bi mu wëlbatiyee communication bi ci fuu naan tas nañoo ak yooyu, boobu sax moo ma gënal attaqué keneen di foo keneen. Ba tey yooyu yëpp baax na parce que si biiram la. Mais bu dee man dama koy invité loo ay nit yuy dugg nga naan lii la laa la, non, kooku day yàq sa marketing. Continuer li ngay def comme moom xamul lu muy def. Loolu la quoi.
Ok, merci beaucoup Jimbori ci développement bu am solo boobu nga def ci diggante Mame Ndiaye Savon ak ki nga xam ne mooy Ismaïla Mbaye. Lépp daal nañ jàpp ne ci jàmm la mujj, parce que ki nga xam ne mooy Ismaïla Mbaye, ma xam lool, xam ne aussi tamit ku baax la, ku rafet xol la. Peut-être que Yàlla dafay def des fois ambiance bu bëri rek moo koy dugal ci yenn yi, waaye tamit Mame Ndiaye Savon tamit am grand.
Su doon maay moom daal, ma continuer ak beneen waa ji li ñu doon def noonu. Man saa buñ musaan commencé damay toog di leen
Est-ce que xam nga ne Ismaïla Mbaye sa classe bi nga mujjee classe noonu, daje na ak moom ci benn bërëb, mu ne ma yàgg Jimbori man ngeen di dal.
Non, dañ koy yedd rek, wax ko li ñu xalaata.
Dal ma la de, xanaa Jimbori.
Non, man lu ma xalaat dama la koy wax. Xegam buuse laa koy def asantema ak moom. Bi ñu dajee fële ci foire ba, dama ko woo ba mu ñëw, ne ko lii bu ko mus a changé, yow ak waa ji yéen a ngi def lu nice. Te buñ koy def, xam nga kan la may jox, wax naa leen ko, Pa Mansour Mbaye ak beneen pa bi, Pa Ablaye Naar. Ñoom ñaar dañ daan toog Waaw, di joxante.
seen duo quoi.
Xam nga lu ma la wax? Waaw, si nañ dem ba Pa Ablaye Naar Samb génn àdduna, Ablaye Mbaye peex jarbaatam ñëw, ñu koy joxante. Gis nga ko joxante boobu, parce que père Tafa Ndiaye la woon ak père Mansour. Père Tafa génn àddina, moom mu ñëw, ñuy defante yooyu. Gis nga ñoom li ñu indi noonu, comme dañoo indi lu garaaw. Kon buñ ko changé daal, ñoom am nañ droit, xale yi jub xul, xale yu xuloo, ñoom ñu fexe bañ juboo. Artistes yu xuloo, ñu fexe bañ juboo. Artiste am programme, ñu fexe ba ñëpp yëg ko.
Mais Jimbori, est-ce que xam nga ne Sénégal Ndiaye moom, bu ñuy wax rek géwél yi léegi, ñoom ñaar ñoom ñooy référence su géwél yi, ñoom ñooy bi léegi. Nawle yi, Yàlla def na ne marqué nañ seen empreinte.
Non, jàmbaar lañ, mais
képp ku am xew wala loo mënti am, boo ci dugalul nawle yi, dara du baax.
Waa, dëgg la de.
Loolu moom Te dañ leen félicité.
Mais ma wax la dara. Gis nga bu dee
Ismaïla Mbaye, camp yi mu commencé di dugg nii moo nekkul géej camp wu.
Lenn naa la wax de si communication. Si communication. Affaire géwal rek, njëwale ak régler wax rek, wax ji tegu. Wala ñoom ñëpp boo leen dajale woon, yaa ngi dégg, ay kantungu mburu lañ. Omaro mooy soos bi. Omar moo ci dàq ak communiquer. Non, dama lay wax nii rek.
Te loo ci xamul du ci géwél de.
Non, mais ma wax la dara, Omar.
Xam nga man géwél laa la wax.
Waaw.
Omar communicateur la.
Waaw, non, mais dama ni affaire géew yi nii ak affaire yi Waaw, mais waaw, xaaral, dama lay wax rek, ñee jàmbaar lañ torop.
c'est le communicateur de tout l'état.
Waaw, xaaral ma wax la. Ñee jàmbaar lañ torop. Mais pour nga xam ne Omaro dafa mën a wax, il faut nga nekk waxkat.
Yii Omaro.
Ba pare, xam nga, ma wax la dara, ma wax la dara. Omar day ubbi ay fenêtre yoo xam ne ñun dañ ciy wax, mu dégg ko moom, xam ne fii turu la. Ba pare day wax di ubbi ay turu.
Mu esquiver la.
Nu ko waaw, waxewu ma ko pour dara de, xam nga.
Non, da ngaa baax rek.
Du ma ko may dara. Non, dama lay wax dëgg rek. Dëggantaan. Gis nga communiquer nii rek, mbooloo toog, xoola nga jox nit micro ne ko waxal. Xoola, man waxkat laa, wóoluwuma benn waxkat, mais ñime naa jël sama micro jox Omar ne ko waxal, dem tëdd nelaw.
Mais Omaro nag ab Ab géer bu set la.
Comprendre ngi ni mu la. No, waaw, mais dama lay wax rek pour communication yi ñuy def nii, xam nga lu ma la wax, waaw.
Omaro ab géer la, ab géer bu set la. Omar, waxal ma Jimbori, Omar ak géer la, ab géer bu set la, te nawle yi ay géwél lañu foofu moom.
Omar Kase, Omar Kase. Omar nu mu sant du Kase.
Waaw, Kase la sant de.
Omar du géwél.
Omar géer la. Omaro géer.
Omar moo la géer la.
Waaw, loolu laa dégg, ah. Nee nañ géer la de.
Non, Omaro du géer de.
Ah.
Gëstuwaat ko, Omaro du géer de.
Omaro lan nga?
Omaro Omaro, xoola, boo ko gisee ni muy communiquer, nga xam ni kii, xoola, buur géwël la.
lan nga? Omaro ndaa.
Comprendre nga wax ba pare, gis nga Omaro bii ngay gis, xanaa loolu Omaro am na lu mu bokk ak Waly, xamoo loolu?
Omaro.
Waaw.
Waaw.
Mbokkam la di.
Seeni maam yi.
Xam loolu?
Waaw.
Omar géwël la. Ba xoola ni muy communiquer, man waxuma ko pour dara daal. Ñaaw lay jàmbaar lañ torop.
Non, ñoom dañoo mën, nawle yi dañoo mën.
Danoo aay, danoo aay su beneen waa ji, nu mu tudd beneen waa ji?
Ismaïla Mbaye.
Non.
Modou Mbaye.
Modou dafa Ba pare ñoom ñaar, xoola, ñoom ñaar dafa am talmbat ak cóol. Xanaa loo wax balaa neex maas. Sabar yi ngay gis nii, sabar yi ngay gis nii ñu leen di dajale, da ngaa foog ni sabar bu nekk ah da ngaa bokk ak sa moroom lu muy composé. Dafa am mbëng-mbëng, am talmbat, am cóol, am ndeer. Yaa ngi dégg? Léegi bu ñu koy tëgg nag, kenn ku si nekk li ngay joxe mooy tax mu neex.
Sonorité bi.
Waaw, léegi léeg-léeg Ismaïla Mbaye ak beneen waa ji bu ñuy composé, dafa am benn affaire boo xam ni waxkat yëpp da leen di neex.
Voilà.
Mais Omar dafa aay daal. Omar moo Yàllaa ko may daal, may Yàlla la am.
Ndeysaan,
Comprendre nga ni mu la non.
Omaro nag, Omaro nday ndeke. Omaro Jimbori li muy tekki tekkaar wala di la dóor ci suuf yëpp, ndeke sa fans la.
Non, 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 Omar dafa, non, ñoom ñëpp laay déglu, mais Omar dafa mun wax. Omar ba pare, Omar ma wax la, Omar ma wax la benn affaire.
Waaw.
Omar dafa présentable.
Trop.
Ci xoolam Omar bu sañse toog benn place.
Waay, waay, waay.
Nga yëkkati micro jox ko.
Il est classe.
Leneen la c'est que xam nga boo gisoon mu wax, mu dem ci plateau.
Waaw.
Nettali vie privée mu naqari ma parce que dafa am lu mu yàq. Parce que Omar bu ëllëgee li muy xeeb ni bu ëllëgee, xaaral, bu ëllëgee moom bokk na ci ñu xam ne bu réew mi yëngoo, bu waxee réew mi dal. Kon am na wax yoo xam ne bu ko waxee man.
Xam nga Nan nga mën a comprendre Omaro?
Man seen grand la. Waaw.
Yàlla dafa dogal ne moom nëbbul daram ci àddunam.
Waa, dëgg la, mais.
Omaro moo mun a ànd ak nit yëkkati ko ba ne ba mu yëkkati ko ca kaw, wàccee boppam ci suuf.
Waaw.
Moom ku muy àndal noonu lay dundee ak yow.
Loolu nag moo koy yéegal.
Waaw, léegi nag li mu lay yëkkati ca kaw.
Waaw.
Bul jàpp ne ab ñàkk fayda la wala ab xeebul boppam la. Xeebul boppam de ak am personnalité.
Non. Waa, xaaral.
Mais moom li muy def lépp dafay wane ne kat que communication, nit ki boo koy àndal, booy ànd ak moom, da ngay wan ne kat que moom communication ci moom mooy fës, mooy njëkk te mooy mujj.
Xaaral. Gis nga. Waaw. Waaw, xam nga Xam nga day ma wax la benn affaire.
Waaw.
Omar ba ma koy gis muy Xaara, ba ma koy gis muy ànd ba tey.
Ma daaneel. daaneel. Waaw, demal grand.
Xaara, ba ma koy gis muy ànd ba tey.
Waaw.
Musul ànd ak ku ñàkk fayda.
Waaw, non, dama lay expliquer.
Comprendre nga li mu la wax.
Non, moom du ànd ak ku ñàkk fayda.
Waaw.
Omaro ku muy àndal rek, xam na li tax muy ànd ak yow.
Waaw. Waaw.
Te bés bu ànd ak yow, bés bu sampee ci yow, di nga xam ne kii kat jàmbaar moo samp ci yow.
Samp na. Waaw, non, mais ma ne.
Léegi
c'est que attaqué bi ma ko attaqué woon, ma ne.
Waaw.
Li taxoon ma attaqué ko.
Waaw.
Xam nga ñun bu ëllëgee.
Non, yow li nga ko attaqué lu baax la.
Waa déedéet, xam nga ñun ñi ngay gis nii, man mi ngay gis nii, bu la neexoon nga ut bic ma wax la bu ëllëgee ñi fi des di wax. Léegi nag am na loo xam ne bu ko yàqee daf may naqari parce que ñun tout tard dañuy dem toog, ñoom ñooy wax.
Dëgg la.
Kon du ma bëgg ñoom ñu yàqule, même nawle yi mii bugguma ñu yàqule. Damaa bëgg seen affaire bi dëgër ba nga xam ne bu ëllëgee ñun dañuy dem toog, ñoom ñu àggale affaire yi.
Muy gën
Parce que ñun wax lu baax rek moo ñu indi nii, wax lu baax rek.
Wallaay.
Mais daanaka ñoom buñ ko doon def, ñun mun nañoo dem toog.
Wallaay, dañ leen ñaanal tamit parce que yoon bi ñu nekkee nii ñun soxla nañ ko, ñun ñi nga xam ne ñun ay géer lañu.
Comprendre nga li mu la wax? Loolu la quoi.
Te Yàlla def na ne du ñu am des fois ay kàddu yu ñoo xam ne ñoom comme ñoom ku ci mel ni Ismaïla Mbaye, Modou Mbaye, Omaro bi nga xam ne moom nga sitel, wax dëgg fa neex Yàlla, seeni kàddu jëriñoo nañ ko trop, dañ ko soxla ci réew mi parce que des fois dañoo nekk bar Omaro barki Demba Ndiaye dañoo ànd ak moom seeti ji ministre de la culture de tutelle. Bañ demee seeti ji ko, Omaro yëkkati kàddu, Père Bécaye Mbaye sax da kaa tàccu.
Ah, Omar beneen affaire la. Mais xamul mais xamul Omar, xamul li mu yore de.
Pour wax la ne kat que communication. Omaro il est exceptionnel.
Xam nga tey ma wax la benn affaire.
Waaw.
Gis nga ñun ñii di wax, waxkat yi ñun ñii. Man mii ngay gis nii. Est-ce que xam nga man am naa ay conseil? Man mii laa wax, am naa ay conseil, mat nañ téeméeri nangam nit. Yow booy wax ak man sax ñoom ñu ngi lay déglu. Su ma paree erreur yi nga def yëpp dañ ma koy wax. Comprendre nga li mu la wax?
Moom la
Xoola, xoola Omaro si boppam, Omaro lu xanaa am loo boo duggee ci oto doo xam gaawaayu oto bi, ki oto bi romb rek mooy xam gaawaay bi. C'est que ñun yéene nañ ko trop, mais buñ sañoon tamit mu am ay ñu muy waxal rek, ñooñu teg ko ci axe.
Kan Omar?
Parce que Omar tamit du mag, xale la quoi.
Omar.
Parce que jumte du wees.
Omar xale la de.
Waaw, xale la, loolu laa la wax.
Bu ndaw la.
Waaw, moo tax ma ne la ñu war ko jubbanti. Wala yow doo dégg.
Am na solo, waaw.
Omar xale la quoi.
Am na solo.
Léeg-léeg day def ay erreur.
Dëgg la.
Loolu la quoi.
Dëgg la.